Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, ñu dalal leen ci biir kër gi Eye Africa TV te mu tombe ak 20 fan ci weeru April 2020. Comme ni ñu ko dee defee altine ak alxames bu nekk, dinañ fi ñëw waxtaan ak yéen si programme bu tudda Top 3. Programme Top 3 nag, soo ko déggee, moo nekk dañuy taataan idi lifin yi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a fës si dëkk bi, stories yi, ñu waxtaane ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi. Ñu invite tamit ay guests ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci lépp lu ñu waxtaane. Seen mbokk la Alhaji Abdoulaye Ceesay. Tey nag ki nga xam ne moom moo nekk suñ gan moo nekk Mr Ibrahima Njie. Ibrahima Njie moom moo nekk coordinator bu gender based violence si mbootaay bi nga xamante ne moom moo nekk Bee Kañang. Bee Kañang nag, soo ko déggee, dafa mel ni kaalama soose la, mu mel ni ñëpp a em. Dinaa ko bàyyi mu dalalante ak askan bi, su paree ñu continuer. Ibrahima, bismillah si programme bi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kontaan naa trop comme ni ma ñëwee fii nii bokk si waxtaan bi. Comme noo ko waxee noonu rek la, suma tur bi moo nekk Ibrahima Njie. Maa ngi liggéey Bee Kañang. Bee Kañang mbootaay la boo xam ne ñun dañuy taxawal comme aaxi nit ñi, loo xam ne dafay toroxal nit yi, naka leen ko faxasee si réew mi ak naka leen ko faxasee si àdduna bi. Loolu moo nekk ñun suñ taxawaay si Gambia bi.
Jërëjëf. Yéen a ko déggandoor. Ba léegi tamit, tey suñ ponk yi ñooy waxtaanee dafa mel ni ñëpp réeréewuñ mbir. Nekki ay fan yi ci gannaaw, gis nañ kii di Essa Faal, moom moo nekk lead counsel bi TRRC bi. Demoon na si yenn place yi nga xamante ne ni amutoon fa reception bu rafet, boobu waraloon na ñu saaga ko ba jotoon koo harass. Boobu dina nekk benn ponk bu ñuy waxtaanee. Ñëpp réeréewuñ mbir tamit ni ki démba Gambian register nañ beneen case bi nga xamante ne ni moo ko yóbbu si fukkeeli case yi nga xamante ni ñu ngi si biir réew mi coronavirus, ñu ngi ko xamee ci COVID-19. Boobu tamit dinañ ko waxtaanee. Naka noonu it, ñëpp réeréewuñ mbir tamit government bi, nguur gi, spend nañ lu toll 143 million dalasis, maanaam 143 millions yi kopparu Gambia, spend nañ ko depuis bu corona virus bi commencé ak léegi. Loolu tamit nekk na waxtaan bi nga xamante ne dinañ ko waxtaan. Waaye balaa loolu tamit dinaa jël am minute pour ma jaale suma family, ma jaale tamit suma auntie, naka noonu it ki nga xam ne mooy suma cousin, ñu gën koo xamee si Salif, 21 year old, ni ki démb si guddi dafa jot a ñàkk bakkanam, dafa génne si àdduna. Ñu koy masawu gaay bu baax a baax. Ba pare tamit lépp lu si war tamit dinañ ko def, incha Allah. So nañ ñëw si waxtaan bi. Comme naka nga ko déggee rek, mooy three topics yooyu noonu lañ nekk di waxtaane tey. Waaye gis naa ne dafa yaatu te lu ñu waxtaane, because soo waxee façon situation yii nii, nga gis si state of emergency bi, lu si gën a bëri police yi dañ dee use force.
Force, exactly.
Si ñeneen ñi. Te gis nañ marché Latrikunda bi exemple. Police yi demoon nañ fa, ñu xala dóor ñeneen ba ñu tëj seen shops yi. So mën nga ñëw explainal façon state of emergency situations yi nii, lan la si citizen bi, la ma si nekk responsibility si citizen bi?
Jërëjëf. Lii loo xam ne la dafa important torop. Ba pare man la join tamit tu jaale ñoo ko gaañu noonu, Yàlla suuf sedda kawam. Like, comme noo ko waxee, lii loo xam ne la dafa important torop. Comme dafa baax ngay compare sa dëkk bi ak yeneen dëkk yi, ak loo xam ne mu ngi happen si dëkk yi noonu ak nu mu war a demee. Because soo gisee loolu, it's a serious human rights violation. Comme dafa nekk loo xam ne dafa yaaxa aaxi nit yi. Comme dëgg la, dañ war a make sure de government bi ak nguur bi lu ñu wax rek ñu respect ko. Waaye nekkut ne nit yi soo buggee ñu wéccu sakaatuma loo xam ne dafa dem ak nit yi seen wér bu yaram, dafa am noo ko war a doxalee. Dafa daw yaram torop. Ñu ñëpp xam nañ ne àdduna bi nu mel léegi, lu nekk, you know, difficult, because nga dem si bitik koo xam ne kooku noonu living am mooy dundaam bi yëpp si bitik boobu la nekk. Ay noo nga dem noonu rek nga ne ko ne mu tëj bitigam bi. Loolu loo xam ne la dafa jara seetaan torop, loo xam ne government daf si war a bàyyi xel, because soo ko xoolee foofu la dee dundee. Ba pare nga bugg a mu tëj ko noonu, ba pare joxuloo ko loo xam ne su tëjee bitig bi noonu la moo dundee. So loolu dafa nekk loo xam ne the moment nga force ko si nit yi, foog nga am some loo xam ne forces ñoo xam ne dañoo wax ne déedéet. Waaye taxawaali government bi la mu make sure ne naka la war a dawee affaire yooyu noonu. You know, jarul doorante yooyu noonu yëpp si waxtaan ñu ne wax lu ma yaaxa, naka leen ma waxee ak fun ma waxee. Loolu moo yaaxa wax. Waaye foog naa ne yëpp si waxtaan la war a nekkee. Ba pare tamit government bi dafa war a jël that extra mile yoo xam ne nit ñoo xam ne comme time bi, ok, let's say for example, yow bitig bu ndaw nga amee, yow ay shop, ay maybe let's say barbing salon nga amee or whatsoever, foofu nga dee liggéeyee, foofu nga dee feedee sa family. So nga ñëw rek nga ne kooku mu tëj. So waxuloo ko ban alternative nga koo jox ne noonu boromam naka la ñu dundee. Ñun ñëpp xam nañ ne Gambia, the level of poverty, ñàkk bi dafa high torop compared to other countries.
Dafa high torop. So ndu doo jóg rek nga ne nit ki mu tëj bitigaam bi without joxuloo ko loo xam ne noonu la foofu la war a téye, because gis nañ comme Sénégal nu mu ko nekk di defee. Dëgg la, Sénégal si guddi soo génnee den dee dóor, waaye boobu nekkul ne comme si marché yi la dee xewee.
Waaw, ñoom foog naa boobu ñoom dañu am curfew.
Exactly, den am ñoom curfew leen am ba pare. Ba pare tamit guddi bi at some particular time, let's say boori 11 at odd hours, su la gisee time boobu leen dee def loolu noonu. Waaye nga dem si marché bi, even Serekunda, the last time maa ngi fa doon romba noonu, Haidara Plaza noonu, the same thing, gars yi dañ ñëw ñu tëj ko by force. So Gambia ñun xam nañ ne fii ñun suñ dunda yi fii is from naka la, from our pockets to our mouth.
Waaw, gis naa boobu tamit moo tax man damaa def follow question, because tamit soo romee si marché yi, comme ñu dee play karta yi, dam yi, Da nga gis ñu soraan foofu noonu taxaw fa.
waaw.
Ba pare ñu ngi wax ne comme si dëj yi ak ngénte yi sax waruñoo allow more than 10 people ñu gather at one place. So la moo tax tamit lan nga foog la police yi war a def suñ gisee façon nit yooyu noonu ñu dajaloo si benn place bi?
Ok, xam naa nu mu war a starté mooy nit ñi yëpp nit lañ. So koo waxal, at least nit ku nekk am na that level of understanding. I think the best way and the most maturity way to do it is demal si boromam nga waxtaanaa moom first, racial awareness, because all these things that we are seeing most of the time, especially Gambia, it has to do with our level of awareness. Loolu la war a demee. Foog nga dem nga waxtaanaa ñoom, wax leen lan moo tax nit yi waruñoo booloo together, and why is it that from the WHO recommendation ne nit yi waruñoo groupe, you know, even soo demee si dëj yi ak si ngénte yi, xam nga nit yi waruñoo nekk more than 10.
Waaye it's very unfortunate. Are you suggesting ne Ministry of Health nekkuñ di def enough si raising awareness?
Foog naa ne raising awareness bi, the ministry is not doing enough, because I will say that right here, because I am part of the few people ñoo xam ne then approach the ministry to see how best we can gather few young people ñoo xam ne they are going to work with the ministry for free, like to do this awareness raising. We are not expecting nothing. We already had this group of young people loo xam ne is already there. But then wax ministry bi, we approached them several times, but it's like there is nothing positive coming out of it.
Basically, they rejected.
Basically, xam nga, Noonu laa ko waxee, because nothing, I've been calling and calling and calling and calling, and nothing much has been done.
They rejected the idea.
At some point, dama war a even call the minister direct.
Lan la wax?
You know, at some point daf ma ne yes, dafa am si luñ nekka, dinañ get back to you people. Noonu leen mel, dinañ get back for more than about 2, 3 weeks now. Dara amutoon. And these people are just young people ñoo xam ne they were ready to be at the front line pour sacrifice their life for this nation.
Ba pare ministre bi deful si dara.
Defuñ si dara, they didn't do much about it.
Ok, ba beneen point la tamit, bala dañoo continuer rek ba léegi. I'm sure you are aware, comme Essa Faal incident bu jotoon a am ak benn kër, xam nga ñoom ñu ngi distribute Foodstuffs si kër yi.
foodstuffs.
So dañ dugg si benn kër, xam nga, nit yi jot leen a daaxa ba di leen saaga sax. Lan moo nekk sa gis-gis
Yes, thank you very much. Foog naa lii is a coincidence to tell you, I am part of the, man si team bi woon.
Yow si sa boppa?
Man suma boppa, man si team bi, bu mu doon happen, I was there. But the thing is, because dafa happen through lifin and organized people ñoo xam ne mooy Gambia lifin COVID-19 emergency response lifin bi. So am na du ma si sori bu baax because ñoom, you know, they in the right position pour wax yëpp lu happen on foofu. But what I can say, generally, Gambia dañ war a bàyyi suñ xel torop, especially situations like this su jógee. Dafa sad torop. Balaa maa ñëw foofu noonu, buñ starté round bi, because door neen KMC ba dem West Coast, could you imagine, dañ dem kër yoo xam ne am na kër buñ duga, ñooñu dërëmo dix leen rey, ñu dog baat bi teg ko, and they are waiting pour am luñ koo toogee dërëmo bi.
Serekunda?
Brikama la happen.
Brikama?
Waaw. Dirimo bi dañ ko rey, ñu teg ko, and now they were waiting lu noo toogee dirimo bi. Time boobu leen àgga si kër boobu noonu. So di nga mën a imagine kooku noonu nin buñ àggee ban façon feeling la moo am, koo xam ne dirimo la rey teg. Analyse ko slowly. Am na kër buñ duga, den duga rek buñ ko joxee. I'm not here to speak on behalf of that group, waaye dafa nekk loo xam ne I am a witness to it. Foog naa baax na torop and it's very important waaye ne, you know, ma bring some of these issues up. So buñ fa am na kër buñ duga, maire bi den dem ñu koŋ-koŋ, bu mu génnee mu gis duulin bi ak maalo bi ak soble bi, maire bi dafa suka jooy, mu ne lii dafa àgga si waxtu ya. So loolu moo laa woon ne Gambia fu mu nekk nit yi ñu ngi sonn. It's just like comme nu ma la doo impose certain things on people ba pare joxu leen benn alternative how they gonna survive.
Yeah, but ñoom soo waxee ak government bi, dañ la dee wax ne ñoom pour protect life, safety of people moo nekk seen priority.
Thank you very much. Okay. COVID-19 is real and we need to protect our lives. And it is the responsibility of the states to do certain things.
Such as?
Such as to provide what Senegal and other countries are doing. For example, do you know, even as I am speaking, some compounds in this country, ñu ngi am seen water bills. In other countries, they are not receiving any of those. Ok, yow nga ne nit ki mu toog këram, joxuloo ko lu moo lekka, joxuloo ko dara, ba pare ngay expect ne courant bi, ndox bu mu nekk di use, still at that difficult moment, nga expect boromam mu fay ko. Fu moo jëlee xaalis? Gambia ñun nag, man bu ma doon ñëw fii nii, aw ma moto, town trip laa jël. Su fekkoon ne somebody else koo xam ne, maybe let's say, I won't say suma level more better than that person, waaye su fekkee ne boromam mu ngi dem through more than the difficulties that I am going through, nga war a am appointment foo xam ne, let's say, sa dund bi foofu la war a nekk, kooku naka la moo jëlee xaalis pour fay town trip from Westfield to here? At normal circumstances, it shouldn't be more than 75. Waaye driver yi foofu ñu ngi charge 200 dalasi because of the circumstances around this whole COVID-19 thing. Because there are restrictions against driver yi, koo xam ne 10 people nga doon eb, léegi five ngay eb. So yooyu yëpp is an economic loss to those people. So what is happening ne government mu ñëw mu subsidize some of these things. Government mun na moo ñëw ñu fay ndox bi for whatsoever reason. They, xam nga, they have the experts to analyze these issues. But at some point, man dama dee xalaat ne xaw ma ndax Gambia politique bi soo fa duggee nga àgga to certain level, xaw ma ndax dafa am devil bu dee ñëw mu dee chop off guys.
Ban level?
Level la boo xam ne, let's say from the ministry level, from the level of the ministries to that, you know, higher position, ba dem ba si président bi. Because da ngaa xool ne, ok, at the whole situation, balaa ñuy ñëw si That is what I would say.
So they don't care about the well-being of the people?
Ñun benn, ok, team boobu noonu, team bi benn saaku maalo leen dee joxe ak liñoŋ. Loolu in some compounds, saaku maalo, 50 bags of rice, daf leen dee jël 3 days or 5 days ñu jeexal ko. In some compounds, am na kër yoo xam ne they are very big. So, okay, let's say in that ñun ñu yóbbu loolu noonu, ñooñu ñu lekka noonu within that 3 days. For the next 3 days, fan la ñoo amee lekka? Te it is sad ne nga xam ne dëkk bi am na kër yoo xam ne suñ ndewooyee dañ dee xalaat añ, te suñ añee dañ dee xalaat naka la ñoo amee seen reer. So nga ne ñooñu ñu tëj yooyu, all these things, ñu tëj leen ba pare, joxu leen benn alternative loo xam ne foofu la ñoo dundee.
So yow su doon da nga joxe a suggestion or an idea, what would it be?
Lu moo nekk mooy, like, from the people, ñun suñ boppa Gambia, foog ñu turn to a new page. We are saying a new Gambia, a new Gambia, dem na ba nekkatu a very old Gambia. Noonu laa ko waxee. For example, lu happen noon si këri kooku noonu within Essa Faal ak Because what happened was, kër boobu noonu, could you imagine ne intending pour dem si kër boobu noonu sax, we were just passing because team bi dañ dee dem.
Essa Faal incident.
So ñu xool kër yi, ñu analyse problème ju fa nekk, then si leen dee dem. Because dëgg la, it's good ne nga pass through this VDC and some of these structures in the communities.
Mooy Village Development Committee.
Exactly. Waaye ñun ñëpp, we know what happens in the villages. Da ngaa dem foofu noonu nga jox pour for the poor, instead of mu dem jaaree noonu, dañ koo jox the people that they know ak ñoo xam ne when in time of difficulties dañ leen dee support. Waaye ñun demeewul noonu. Ñun we go from house to house, ñu analyse issue bi ba pare joxe ko.
So what happened? Lan moo tax?
So kër boobu noonu, ñun sa identify pour dem, dafa am ku ñëw mu ne, "Hey, kër bi dañ soxla ndimbal." Te noonu leen fa demee. Buñ demee, boy bi dañ fekka jabaram ak yaayam. So ñooñu receive nañ the material already. Ñooñu dañ receive thing bi already, bu ko yóbbu. So moom góor bi si la génn. So mu just make some words, xam nga, start di jël pictures, videos and all that. So ñu ne ko ne mu stop.
Góor bi si boppam.
Góor bi si boppam. So ñu leen taxaw, moom mu daw rek dugga si biir ne, mu ne, "Ah, noonu ngeen, xaaral ma ma ñëw." Noonu la dawee rek dem, xam nga, dem si biir, ñëw ak gaalaaj yu ponkal ak You know, waaye digga bi mu ngi feesoon ba pare, mbuba bi mu xëcc ko noonu tuuti rek ñëw.
Mu taxa gaalaaj.
So it was so funny. So ba pare, xam nga, muy wax, you know, other lifin media houses ak yooyu noonu di ko, you know, analyse in a very wrong way, ba pare di ko publish in a very wrong way. Loolu moo tax balaa ñu start programme bi, loolu laa dee wax nit yi, man I'm not that type boo xam ne danga maa invite sa programme or you want me to say things yoo xam ne, you know, it will make you to like me or xam nga, nga ne, "Oh, this guy is good." But dama analyse in a very realistic way ak man lu ma feel ne loolu la things yi war a demee. Loolu moo tax balaa ñu start du ma la njëkk a laajte.
Waaw, waaw.
Dama la ne programme bi da nga bugg a ma wax, like, From my own perspective of all things, or da nga bugg a ma wax loo xam ne loolu nga bugg?
Non, boobu it's not professional, but lu ma bëgg a xam tamit mooy, yaa ngi wax government bi comme seen lapses yi, lu ñu war a def nekkuñ di ko def. Ñëpp, président ba waxoon na ne gars yi dinañ set up an emergency fund to the tune of 500 million. Ba pare understand nañ ne depuis bu yëf yi starté ba léegi, gars yi spend nañ si 143 million dalasis. Te ñu bëri ñu ngay jooy. So da nga foog ne loolu dañ ko misplace wala seen priorities yi moo nekkul right? Because 130, 34, 30, 40, 43 million, loolu xaalis bu bëri la.
Dëgg la, xaalis bu bari la, waaye foog things yi ñu analyse ko tamit in another way. Soo xoolee dëkk bi, man I was working in the hospital. Soo demee ñun suñ wér bu yaram bi, there is, mun naa wax ne there is nothing there. Dara nekkut fa. So foog naa like at some point ñun activists yi, we need to go extra. Loolu du ma mean like to go extra. Am na yoo xam ne maybe ministry bi mun na ma wax ne ok, den bill feena for COVID-19 lifini victims yi or patient yi. Waaye I think we need to take extra pour see some of these things lu ñu nekk di wax, whether they are really reflecting. Understand nga? Dëgg la, there are a lot of mispriorities when it comes to spending of those monies. You know, Dëgg la.
Such as? No, such as?
The feeding is the most important thing. At the end of the day, xam nga lu ñu happen ñun suñ oytu, xam nga ñun Gambia lu
Yeah, but understand nañ ne government bi ñu ngi liaise ak commandant yi ak CFO yi ak alkaali yi pour ñu xam ñaata household mu nekk si dëkk bi.
My brother, loolu moo laa woon ne ñun Gambia, there are a lot of mispriorities. Data yooyu noonu mi nga nekk di wax, that's supposed to be available at the disposal of the government balaa now. That's why we have GBOS, Gambia Bureau of Statistics. So you want to tell us that, like, that whole department or ministry?
Ba pare right now GBOS ñu ngi wër si dëkk yi.
No, waaye lu ma mean, xam nga ñaa lot of millions were spent on that, on lifin bi, collect lifin census. So loolu ana, where are those informations? Ana informations yooyu noonu? Can they use those and build on it? Ok, léegi, ok, let's say for example, suñ buggee xam the households and all that lu fa nekk, at some point foog there must be expenses attached to some of those issues. Balaa those expenses go to on those data stuff and all that, what is happening? Boy, dëkk bi nit yi dañ xiif. People are poor in this country. Within this COVID lifin, dem naa ba Janjanbureh. Bu ma demee Janjanbureh, àgg naa foofu noonu, ferry bi mu ngi taxawoon. Ferry bi taxawoon demutoon, am na gaal yu ndaw yu fa di nekk, yu dee cross. So bu ma àggee, paa bu fa nekk noonu, ma ne ko ne dama bëgg a cross to Lamin Koto. Mu ne ma ne, normally man suma gaal bi 15 people la dee jël, waaye because of feebar bi, wàññi naa ko, ay 7 laa dee jël, ay 10 laa dee jël. Mu ne ma waaye loolu dañ dee toog sometimes the whole day doo dee am client. So bu ma ñëw ma ne ko ok, from Janjanbureh ba Lamin Koto ñaata la? Mu ne ma su fekkee ne yow town trip la, town trip la loolu.
Gaal bi daf dee mën a jël town trip tamit.
Waaw, loolu la ma, mu ne ma su fekkee ne loolu la, non, man maa ko ne naka la town trip, mu ne ma de ok, jox ma 75. Pour cross 75. So kooku noonu dafa nar a toog foofu noonu for more than 5 hours pour am 75 dalasi rek. Ak time boo xam ne people are not traveling. Kooku su fekkee ne let's say dafa am a whole family to feed, fu moo jëlee xaalis bi pour feed gaay? Fan la koo jëlee? Dundam bi yëpp si loolu la nekk. Nit yi ñu tukki, moom lu mu dee ñaan na nit yi tukki. Loolu la dee ñaan. Nit yi suñ tukki moom, he won't make a living. So kooku mu ngi si situation boobu noonu. Te moo doomam bu góor ñoo nekk di liggéey. Ba pare dafa daw yaram, dëgg la suñu waxee, Gambia fii nit ñi booy dundee liggéey ak yooyu. Man, in this country people are struggling, man. Waaye naka ngay gisee nit muy struggle at the end of the month, fayam bi 1500 dalasi, 2000 dalasi, ak feebar bi yokka, ñoo xam ne seen liggéey garanti wul. Am na ñoo xam ne seen salary yi dañ ko cut, nekkul di dem liggéey because seen liggéey yu nekk di def garanti wul. So kooku naka la moo dundee? Ak what is the government doing to support those people? Lu ma doon wax, data bi dafa war a nekk foofu noonu well before now. So doo wax ne time bi, ok, you are working on the data, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi dee seen kër. Dangaa dem, am na kër yoo xam ne dangaa teg lekka bi, gars yi ñu start di jooy. Benn saaku maalo, gars yi dañ dee jooy. They cry.
Waaw, dangaa dem si yenn kër tamit, gars yi bañ a jël maalo bi.
Brother, dëkk bi, xaw ma ndax dañ dee wax ne ignorant, ignorant, waaye at some point fooguma ne ignorant la. Foog naa suñ ego si ñoo ñu rey, you know, because kooku ku ñu daaxa noonu, kooku soo gisee këram, my brother, nga xam ne kooku dafa soxla nit, dafa soxla ndimbal. Waaye because of moom si, xam nga, dafa am a whole idea de, xam nga, TRRC bi mu ngi génne seen secret si about their leader and all that. Gars yi APRC.
Gaa yi APRC.
Loolu la wax, loolu la wax. Mu ne moom, bon, mu ne moom APRC la, so mu ne moom soxlut benn dimbal loo xam ne si Essa la jóge. So what? But how many nit ñoo, but dañ dee dem fenn moto, because comme nu ma la ko waxee, dañ dee seet kër yi, kër yoo xam ne dañ gën a sona, kër yoo xam ne dañ dugga si kër yoo xam ne gars yi seen corrugate bi benn half néeg bi moo dee am corrugate. Foofu la nit yi dee dëkk. Am na ñoo xam ne nit yi ñoo dee jël seen kër, ñu bil ko, sampa ko, pare wuñ si, amuñ fu ñoo dëkka, ñooñu ñu dimbale leen, indi leen foofu noonu. O dangaa gis kër yoo xam ne story building, yaa ngi am néeg bu ndaw boor boobu noonu, kooku dañ ko aba fu moo dëkka, moo famille ya. Kooku dafa génn suba bu nekk dem uti, dem uti lu moo ñëw indi. Loolu la ñu, lu mu liggéey tey, loolu la moo yóbbu këram, loolu la ñëw dundee si gannaaw ëllëg si. Si gannaaw ëllëg si mu génn uti lu mu am, loolu la ñëw tooga. Fii nii, ooy, 75% of fii nii nit yi ñun noonu lañ dee survive.
Nañ ñëw tamit léegi, because lu nekk di waxtaanee yëpp, I believe comme coronavirus moo ko waral. Comme struggle si la nit yi nekk di joytu, drivers yi, vendors yi, ñooñu yëpp. Gis nañ démba ministry bi génn na wane ne am na benn case bu si yokku, so ñu ngi am 10. Nit yi ñu bëri ñu ngi criticize ministry bi because nekkuñ di def enough. Because ñuñ andi ñu nekk quarantine, duñ dee test gaay. So su nekkee ne seen période bi jeex na, dañ leen dee bàyyi ñu dellu si home. Ba pare gis nañ balaa case bi nii, two cases yu passé, five cases yu passé, ñaar si ñoom dañ demoon kër, dañ dem through quarantine process bi, but after si ñu realize ne dañ am virus bi. Ndax government bi, particularly ministry bi, ñu ngi def enough pour contain virus bi?
You know, in as much as we are saying what the government is not doing right, we need to balance the whole thing. Loolu nekkul ne Gambia rek a nekk di face that challenge. Even America and other countries, they are facing those challenges. Because am na boat yoo xam ne in America, suma lifin. Because what happened is that ñoom dañ leen quarantine, ñu bàyyi leen. After ñu realize ne foofu noonu am na ñoo xam ne they are positive. Because feebar bi nu mu dee demee la, comme nu ma ko waxee, sometimes it dafa depend sa immune system si. Ba pare, comme ñu ne 15, 14 days bi tamit, because, ok, you know, because soo gisee comme ni ma la ko waxee, challenge bi is nationwide. Loolu àdduna bi yëpp a nekk di face those challenges. Waaye expect naa ne loolu moo tax amoon gars yi waxoon nañ ne dañoo increase seen quarantine lifin bi.
Extra 7 days.
Extra 7 days. Foog naa that's a good thing, you know, that's a whole lot of thing. It will make a lot of impact. Waaye foog naa ne tamit nit yi tamit dañ war a change seen jikko yi, noonu laa ko waxee, because am noon na, because I'm not a fan of all listening to all these audios. Waaye am na ku ma doon playal audio of a woman, jigéen boo xam ne mu ne moom amul, gisul benn symptoms, waaye yet still ñu ngi ko wax ne mu ngi positive. Xam nga yooyu yëpp dañ dee increase problème bi, because feebar bi nu ko, comme nu like health expert yi nuñ ko dee waxee, mun nga koo amee, like symptoms yi duñ Duñ show up.
show.
So loolu taxut ne nekkuloo di amee. But what will happen is, su fekkee ne yaa ngi amee feebar bi, yaa maa dugal si suma nursing things yi, nga nurse bu daw la, so mooy loolu. So but what happen is, am na ñoo xam ne nekkut comme corona bi rek, ñooñu feebar bi dañ ko dee carry. So feebar bi suñ ko carry, ñoom seen boppa du leen dee affect. Waaye comme ni man, ok, for example, ñaanuma ko, waaye su fekkee ne man ma ngi ko amee, affectut ma si dara. Waaye yow su fekkee ne man dama la ko transmit, yow mun na laa affect. Understand nga? Dafa depend suñ immune system bi ak ñoo xam ne generally ñooñu they are just carriers. You know, saka sometimes sax daf dee bari si xale.
Si xale.
Am na feebar yoo xam ne waaw, xale yi dañ ko dee am, du leen mun a affect, waaye suñ ko waalee si mag rek dina leen affect.
Ok.
So loolu nit yi foog ñu understand ne feebar bi tamit daf dee mun a ñëw at that level.
Gis naa yaa ngi wax ba sa yaram bi di tàng because sa mic bi rocceeku na, dinaa fàttali gars yi rek. Top 3 lañ nekk, am ngeen nekk di seetaan, ñu rafetlu seen seetaan bu baax a baax. Tey ponk yi ñoo waxtaane moo nekk am Essa Faal, altercation bu mu amoon wala sax jànkuwante bu mu amoon ak yenn nit foofu noonu ca Lamin. Gis nañ tamit Gambia ni ki démba yokk nañ ne am benn case yokk na si juróom-ñeneent yu ñu amoon, mu toll si léegi 10. Ba léegi naka noonu it nguuri Gambia spend nañ lu toll si 143,000 million dalasis, mooy 100 million ak 34 kopparu Gambia, spend nañ ko jëmee ko si li nga xamante ne ni moom moo nekk coronavirus bi. Ñu bari ñu ngi criticize government bi ne that is not enough, waaye tamit nañ ñëw because ñu bari ñu ngi criticize government bi. La moo si situations yii nii, situations yoo xamante ne ni they extraordinary, state of emergency, et cetera, la moo nekk responsibility citizen bi?
Citizens yi seen responsibility, du ma wax ne comme, ok, I will take Essa Faal as the example. I think citizens yi tamit they have that obligation or responsibilities that I would say towards their people, more especially su fekkee ne at this time, comme ni ma ko waxee, nit yi ñu ngi sona. You know, man, like, feebar bi is real. Waaye man, like, ok, xam nga human right bi rek, nit yi seen right yi, xam nga ñun loolu la dee focus suba. Waaye soo gisee, comme ni ma ko waxee, comme xiif bi tamit mu ngi affect nit yi bu baax. Foog naa ne it is high time tamit, you know, pour suñ ni ñoo xam ne dañ am doole tuuti, xam nga, ñu xool naka la, nekkut ne comme dangaa ñëw si benn team nga jox leen seen xaalis, but look around your neighborhood, ñoo xam ne dañ soxla ndimbal, you reach out to them, nga jox leen maalo bi, saaku maalo bi and all that. Foog naa yëpp bokk na si. Ba pare tamit, comme ni ma ko waxee, since this whole thing bu mu starté, gis naa various different young people ñoo xam ne ñu ngi génna, xam nga, pour sensitize the people about it. Foog naa loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a continuer. You know, we need to mobilize ourselves, we need to, you know, come together as one. I think it is the high time pour ñun, fu ñu nekk ni ñu fàtte suñ difference yi, suñ individual difference, whether it's politics, social or whatsoever, yëpp dañ ko war a fàtte, ñu xool naka la ñu xeexee mbir mi. Like WHO seen director bi nu mu ko waxee, comme this is not a time where we need to politicize and stuff. You know, it is time boo xam ne nit yi dañ war a join our resources together, our knowledge together, pour ñu xool naka la ñoo mun a xeexee jàngoro bi. Du jàngoro bi rek, waaye jàngoro bi dafa àndaa xiif. Loolu mooy problème bi. Xiif bi tamit dafa nekk loo xam ne foog ñu bàyyi si suñ xel, foog ñu reach out to each other, foog ñu make sure government bi tamit dafa war a open up to individuals ñoo xam ne they want to partner, comme ni ma ko waxee ne gis nga Sénégal, soo gisee Macky Sall, the whole thing, COVID-19 bu mu doon start foofu noonu, dafa invite political parties yépp si palais bi, mu have that one-to-one discussions with them. Xam nga, waxuma ne the government should do the same thing, but I think they should also do something associated to that. Waaye doo ñëw rek nga ñëw si public, ok, mbir mi xam ne nu mel ni, du ngi invite political party, ñoom tam dañ war a def seen responsibilities. No, bring them on board.
So yow daal, you're not satisfied with how the government is handling things?
To be honest, I am not. I am not satisfied with it. I think they need to more. They are doing, I won't say they are not doing much, even though it's not reflecting.
What are they Yeah, but what are they doing?
What they are doing is not reflecting. But you talk to them, we are doing a lot.
No, you said they're doing.
But they are talking. Talking is part of the doing.
Okay, so they're just talking.
They are just talking.
They're not doing much more
They are not doing much because it's not reflecting.
Okay, but I think you have a fair point.
Because dama nekk foo xam ne, I think I travel almost the whole part of this country. Dëkk bi yëpp yëpp laa wër. Fu ma demul si dëkk bi bariwut, fu ma fanaanut bariwut. Yo, this is my job. Dama dee dem, te most of the time su ma demee, du ma dee dem to the hotel, to the lodge, whatsoever. Sometimes si community I live with, stay with them.
Si community bi nga dee dem. Laajoon naa la lu nekk responsibility citizen bi si during these trying times. Nga ne di nga jël exemple Essa Faal. Ndax incident bu xew si Essa Faal, ndax loolu du tax ba keneen su bëggee def lu mel noonu sax mu ragal?
Non, foog naa ne lu happen noonu, it is part of the challenges loo xam ne leen war a face no matter. Okay, let's take an example from great people ñu fi nekk, our prophets. They were doing good, waaye nit yi dañ leen doon jam, nit yi were calling them names. So the process has to continue, the struggle has to continue. The one thing that I can tell you, xam naa ne loolu du move Essa Faal sax, like du ko lifin pour mu ne, ok, these good things that I am doing, dama ko stop. You know, it's high time pour Gambia ñu waxante nit ku ne Essa Faal is somebody koo xam ne, I am not here to promote him, te nekkuma di ko defal propaganda or whatsoever, but I'm saying the fact loo xam ne xam naa moom. Essa Faal is part of few people ñoo xam ne si dëkk bi, bro, dañoo dimbale nit and they would not even want the media. Su ma la ko waxee doo believe. Sometimes I had to force the koto pour ma ne ko, bro, doo nataal, doo jël ay nataal. Mu ne ma, no, bul So no, du promotion.
Okay, enough with the promotion.
No, xam nga lu xew, xam nga lu xew, xam nga, you know the thing is, foog naa it's high time pour Gambia ñu fàtte suñ difference yi, and foog balaa ñu koo fàtte, foog ñu waxante koo xam ne nit lu mu nekk di def. Bro, koto bi, bro, daf dee am na yoo du dee bëgg a actually you talk about the good things that lu moo def, waaye sometimes, bro, daf dee jël ay flight fayal ko nit pour mu dem faju, ñëw si dëkk bi, kenn du ko xam.
Dinañ oo koto bi si boppam, ñu am ko si plateforme bi.
Xam na am na yoo xam ne su ñëwee dafa reetaan rek mu lifi la. But these are things that foog ñu, then we need people like him, more people like him.
Dinañ facilitate ñu am ko. Ba léegi wax nga Because human rights activist nga, duma ko mën a ñàkk a bàyyi. Social distancing bi. Ñu ne nañ joxe time, nañ joxe some space. Comme ñu nekk di def nii. Xam nga this is enough, Fatima, xam nga bii doy na.
It is enough,
but police yi, seen responsibility la pour ñu execute loi bi comme nu ko santaane. So su nekkee declare nañ state of emergency, government bi with authority ñu ne buñ def lii ak lii ak lii ak lii ak lii. So su nekkee ne ñeneen ñi ñu ngee def loolu noonu, police yi lan lañ war a use si gars yi fekka negotiation woogut, negotiation jom dexut?
Ok, su fekkee ne negotiation.
Waaw, because gis naa incident boobu noonu, witness naa incident boobu noonu. The police had to use not force but arrest them pour ñu mun a lifin ànd ak.
Exactly, that's the best thing to do. It's the best thing to do. Waaye doo ñëw nit ki, ok, let's say, non, dëgg la, man sax dama dee mer. Sometimes dangaa romba field yoo xam ne dangaa gis nit yi ñu ngi play football, te nit yi ñu ngi toog like they together, jam pack together, gars yi ñu ngi seetaan lifin bi, match bi. Loolu dëgg la, waaye foog naa the right thing to do is to arrest them. Waaye doo ñëw rek nit ki nga ne ko ne génnal fii, mu ne la ne du génna, nga start di ko dóor. Non, foog naa is too, dafa yomba torop, you know, just talk to the person. Su fekkee ne understand la, arrestal boromam. Soo ko yóbbuwee.
Yeah, but su arrêté yéen seen maas yi yéen ay toppa di criticize.
Non, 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 non. Xam nga noonu soo gisee ñu dee jóg, xam nga arrest dafa am nu mu dee demee ak dafa am waxtu bu moo jël. Doo jël nit rek nga arrest ko rek teg ko place loo xam ne romba na ñaari bés o ñetti bés. Soo yaxa nga axam tamit. Soo arrest ko, su fekkee ne danga ko bugg a yóbbu ko court. Soo luwaa bi mu ñëw, luwaa leen fi am, luwaa bi leen war a respect. Soo doo wax ne ok, man police laa rek, den ma jox lifin bi, responsibility bi pour to make sure ne comme ku defut lii ma arrest ko wala loolu taxut ne dangaa abuse boromam. Bul ko abuse, just talk to him. Su lifinut, arrest ko, nga yóbbu ko police, let next time ngeen dem court su fekkee ne lifin na ko.
We talking about police and court because gis nañ am 17 drivers. Ñoom lu government bi digle woon, gars yi nekkuñu woon di ko def ba ñu yóbbu woon leen woon court Kanifing, ñu fine leen ku nekk 5000, 5000, because nekkuñu woon di follow guidelines yu government bi joxe woon. Lan mooy sa reaction wala lan mooy sa gis-gis si loolu noonu? Because ñooñu nekkuñ di eb usual lu ñu doon eb. Ba pare essence bi comme ni ñu ko wàññee, nu gars yi di wax gasoil bi, ñu ne 1 dalasi 50 butut la si gars yi wàññi. So ñoom dañu yokk price bi, ba pare ñu overload, then ñu arrest leen, ñu fine leen xaalis tamit. So
foog na at some point government bi, ñun suñ government bi dañ dee daw responsibilities.
Comme naka?
Ah, bro, ok, yow nga ne driver bi, waaye dafa tàng de, foog ma bugg naa ko de, waaye dafa tàng. So léegi, ok, for example, man nu ma ko gisee mbir bi, dañ bugg a def lot of responsibilities pour drivers yi, you know, ñoom ñu bañ a jël responsibilities. You know, what is, lan moo tax government bi fu mu nekk ne fuel bi mënuñ koo subsidize?
Ah waaw, gars yi wàññi nañ si dalasi bi.
Non, non, lu ma mean subsidize nekkut ne dangaa wàññi, boobu reduction bi la.
Waaw.
Subsidize mun naa dem, non, waaye soo gisee, ok, dalasi nga génnee dalasi bi, bro, sometimes tamit daf dee lifin de. Am na place, ok, let's say driver am, maybe nga ne driver yi, waaye driver yoo xam ne dañ dee daw fii from fii to Basse, nga ne kooku noonu su fekkee ne 12 people la daan jël, nga ne ko mu jël seven, te dafa dem ba Basse. Fii ba Basse is about 5 hours drive. So ñaata fuel la moo consume? So soo oytut sa fuel bu moo consume is going to be more than lifin, xaalis bu moo luwa, xaalis bu moo an si passengers yi. So government then, I think dañ war a dem extra. Lii moo tax foog naa it is very sad ne government, ñun suñ government si in Africa will say duñ dee learn. That is the worst mistake that suñ government luñ dee def. They never learn from mistakes and issues yu happen. This is supposed to be a learning point for our governments. Ne ñun we need data. Data need to be available. Luñ nekk di def rek dafa important, even in communication whatsoever. Am na dëkk yoo xam ne seen tarif yi dañ koo wàññi. Waaye fii nii ñun suñ problème bi, it's not only about the government. Lu ma dee wax mooy ñun, our president is a true reflection of the people that we build in our society. Barrow si society bi la jógee, ministre boobu noonu bu nekk si kaw si society bi la jógee. Foog ñu discipline suñ boppa si society bi, foofu la war a njëkkee. We need that self discipline.
Te foog nga ne loolu is not happening?
It's not happening. Discipline bi is not happening. Comme noonu la ñun dañ dee teg ne lu nekk you need to force that person. Xam nga, ñëw rek vob door bi. Non, door bi bokkut si boy, door bi warut a am sax. Ba ñëw nga ne nit ki waa comme naka la, danga ko fekka ne danga ko war a wax ne danga ko wax ne defal lii ko. Su fekkee ne xale la sax nga koo door vif vif, non, doo ko yar boy.
Ñun dëkk bi loolu moo nekk, loolu moo ñu nekk di sonal. Even ñoom Africell, it is true, Africell, Qcell and other companies, xam nga, ñu ngi def seen own donation to the government bi, xam nga.
Yeah, but why are you quoting?
Because lu happen mooy dafa serious daal, you know. Africell joxe nañ like foog naa 12 million lañ joxe si government bi. So what, lan moo tax Africell, ok, it is good, lu ñoo def baax na, waaye the thing is government money yu nekk di receive sax, they are not reflecting. Loolu mooy the sad part of the story. COVID-19 bi bu mu happen ak léegi, yow lan nga gis loolu la government bi def loo xam ne you were satisfied with? Lan nga gis?
Non, bàyyil man ma féete question, asking question.
Waaw, man suma boppa, man Ibrahima, man gisuma dara loo xam ne loolu la nekk di def.
Gisuloo dara?
Gisuma dara, because man tukki within this COVID-19, am na dëkk yu bari yu ma tukki.
Yeah, but yow wax nga ne you commend the Ministry of Health because ñu ngi try.
Non, xam nga, suma waaye dëgga dëgga, ñu ngi try at some point.
Ban side la nekk di try?
Ok, update bi tamit foog naa baax na si the life of the, because information is key. Xam nga, joxe nit yi update nit yi every day, foog naa is also part of the process foo xam ne ñu ngi overlap, ñu ngi, they doing very good there. Nga dem health promotion, they are also trying, xam nga, dem si community si doing whatsoever they need to do. Waaye daal the thing is
What more do you think they could do?
Ok. Because billboards yi, man billboards yi, am na dëkk yu bari yu ma dem, soo demee da ngaa gis ay billboards. Nga sampa billboards foo xam ne noonu duñ dee read billboards yi. Man foog naa ne balaa ngaa dem spend on that billboard bi, génne spend lot of money on that billboards, lan moo tax nga ne nga bugg a, because feebar bi daf dee wàlla te nit ki dafaa génn mu wàlla, nga ne ko ne nag loo ko mun a jox lu moo téye si kër bi pour toog si kër bi, loolu moo gën a important balaa ngaa dem di def billboard bi. We have lot of different TVC ñu ngi fii, Eye Africa ñu ngi fii and other, xam nga, media houses yoo xam ne, xam nga, mun nañoo dem, you know, xam naa ne fii Eye Africa, they've been doing a lot balaa political pass bi and all that. They are doing loo xam ne ñu ngi ko def for free. Xam nga lan moo tax just come, xam nga, ñu waxtaan ak yéen to see how best you people you can. Te xam naa yéen a ngi koo def like for free. Am na yoo xam ne yéen a ngi koo def for this, all those people thing you are doing is for free, right?
We are doing it for free.
For free. So understand nga, yooyu yëpp is part of, xam nga, dañ war a, xam nga, ñoo xam ne ñu ngi def liggéey bi tamit, at some point dañ leen war a appreciate. Appreciation bi nekkoon ne ñu ngi jërëm Eye Africa, ñu ngi def lii def nii, waaye support leen with the little support yoo leen di jox pour gaa ñu mun a gën a, boy, xam naa ne Eye Africa suñ amoon like that much support, waaye they can do more than what they are doing, man, because soo gisee foofu yëpp ñëpp fii nii, you are all young people and you are doing amazing.
Waaw, yaa ñu promote de.
No, I'm not bro, man duma ñëw fi ma ne ok, no, duma ñëw ma ne Eye Africa ñoo ma invite pour
ñu invite ma wax ne am na ñu am solo, am na ñu bëgg a call si bokk si programme bi. So ku bëgg a call, mun ngaa def 220 00 220 23 23 213, 23 23 213, nga bokk si programme bi. Ponk yi ñoo waxtaanee mooy Essa Faal, jànkuwante bu mu amoon ak benn kër foofu noonu, gannaaw mu ngi doon distribute ay bagage pour nit yi mën a jëfandikoo. Nguuri Gambie tamit spend nañ lu toll si 143 million dalasis, mooy 143 million koppar Gambia. Naka noonu it, niki démba jot nañ xibaar ne Gambia register nañ lu toll si léegi 10 cases si ñu am coronavirus. Kenn jot nañ si gaañu, ñaari jot nañ ci wér. Léegi lu toll si juróom-ñaar ñoom ñoo nekk foofu noonu si place yi nga xamante ne ni fa lañ leen denc. Dinaa ñëwaat si yow ba léegi, because depuis nga start di wax, gisuma nga commend government bi si benn side. Si sa gis-gis nga ne they are not doing, basically they are not doing anything. According to noo ko waxee, nga ne ñoo ko dañ nekk di wax rek. Wax boobu noonu sax, a lot of people are criticizing the president for not talking when, you know, the country needs him the most. Ñu ne time bi is the crucial moment pour a leader mu génn mu waxtaan ak askan bi. The president is not doing that.
Comme nu ma la, dafa am président bu nekk dafa am lu la Yàlla may. Moo nekk ne at some point am na dëkk bi fu mu dee àgga, nit yi dañ dee bëgg pour dégga si yow. Te foog naa loolu, Barrow, at some point Barrow su waxee su waxutee yëpp is almost the same sax. Sometimes dafa wax sax doo xam boppa bi ak ngeen bi. That's the hard fact, you know. Doo xam lu mu wax ba pare lu moo wax, you know, du dee make lot of, xam nga, mooy loolu daal. Waaye the most important thing is
So you'd rather moom bu mu wax?
Boy, Barrow am na, no, dafa war a wax, dafa war a wax, wax moom dafa war a wax, waaye sometimes am na yum dee wax waaye doo dee xam fu mu dee jógee ak fu mu dee dem.
Comme naka?
Yow, comme problème bi in other countries, président yi
Déedéet, déedéet, tontu ma, comme naka?
Ah?
Comme naka nga ne daf dee wax ba doo dee xam sa lu mu dee wax?
Sometimes.
Can you give me an example?
Comme xoolal lifin bi, first statement bu nu xam nga nit yi dañ yàggoon a wax ne Barrow dafa war a wax, Barrow should talk, Barrow should talk. Waaye bu mu ñëwee, first lifin bi lu mu wax, the country have registered lifin, our first case, xam nga, waaw, yoo xam ne nooy noonu jox ñu that confident ne yow, your government is ready to tackle these issues and your government is ready to assist families ñoo xam ne dañ need support. Wax ñu sa government bi lan leen am, lan leen am to support people.
Wax na 500 million bi wala boobu is not enough?
Waaw, xaalis boobu fu mu dem?
Waaw, ñu jël call bi am, su paree ñu dellu si waat. Hello caller, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Ibrahima.
Waaw, ñu laa nuyu bu baax. Tur bi ak fooy callee?
Waaw, maa ngi callee America, Alaaji.
Alaaji, yow suma toomaa nga, dalal nañ la si programme bi.
Waaw, ñi ngi déglu seen programme bi, neex na trop. Ñi ngi sant si ndaw bu toog noonu.
Jërëjëf, Ibrahim.
Jërëjëf waay.
Waaw, dëgg dëgg mu ngi wax right nag. Waaw, léegi dañ la laajte comme xaalis ba ngay wax ni nguur gi permanent ko, léegi dañ bëgg a xam xaalis boobu noonu lan la si nguur gi defagum.
Dégguma.
Ak yenn place leen defar.
Bala ma nga bamtuwaat
ko. Dañ doon laajte, waaw, xaalis bi nguur gi permanent noonu, yenn place leen defar ak yenn lan leen defar pour ñu leeral ko nit ñi seen xel rek.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf, rafetlu nañ sa call bu baax a baax. Important na, am na solo bu baax a baax, laajte la. Ba léegi ku bëgg a call mun nga dial 00220 2323213, 2323213, nga bokk si programme bi. Moom mu ngi laaj government emergency fund buñ allocate, lan ak lan lañ si nekk di def. Understand naa ne according to ministry bi, gars yi facilities fu ñu nekk di denc nit ñi, ñu ngi nekk di toppatoo foofu noonu, because communication officer Mr Diouf, moom admitoon na ne comme ba place bi nu mu war a mel melutoon noonu. Ba pare gars yi dañ soxloon pour defar ko comme mu nekk standard.
Standard.
Understand naa ne boobu noonu gars yi def nañ ko. Moom si boppam waxtaan na ak Africa TV, mu confirmal ñu loolu. Ba pare tamit waxoon na ne comme xaalis bi ñoom dafa mel ni gisaguñ si dara, 500 million boobu noonu.
Comme
Yaa maa la dogoon, bala ma nga continuer.
Comme noonu, comme nu mu ko waxee foofu lu la dinaa jël reference from ñun suñ ICU. Ñu fàtte corona bi tuuti, ñun suñ ICU, intensive care unit la liggéeyoon naa foofu noonu. Su ma la ko waxee ne we dëkk bi ñun we don't even have enough ventilators. Mooy maanaam loo xam ne noonu luñ dee solal nit yi noonu pour ñu mun lu dee dimbale gaay seen nokki bi. Ñun we don't even have those. Te yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa important.
Amuñ si benn wala amuñ si lu bëri?
Foog naa benn lañ si am oo ñaar. We don't have enough. So su fekkee ne Waaw, suñ lopitaan bu mag bi Banjul.
Si suñ lopitaan bu mag bi.
So sometimes dangaa gis ne si ICU bi nit yu feebar dañoo ñëw at some point, you know, koo gis foofu noonu mu ubbi botaam tuuti di xool rek, danga koo génnee nga yóbbu ko another ward, because am na ñu fa ñëw ñoo xam ne dañ soxla beds yooyu noonu, mooy intensive care unit. So ñun dafa mel ni like we have the people ñoo xam ne we have nurses and doctors yoo xam ne they are really ready to stand for this country. Waaye di faj nit dafa nekk loo xam ne foog you need that materials to do the work. Waaye ñun amuñ ko. Dëgg la, like suñ buggee fight for this, suñ buggee fight this COVID-19 bi, foog ñu am some of these materials. Te dëgga dëgga nag, these medical stuff, they are very expensive. Waaye lu ma nekk di wax, foog ñu gis, we need to see what they are doing. Xam nga, other countries like lifin ni nu mu tuddaati, seen journalist yi ñu ngi dem si hospital si. So what is wrong with no allow lifin bi, media bi mu dem
to take a video? Gaa ñu ne journalist su fa demee moom tamit dafa nekk dañ ko For 14 days, ministry bi loolu lañ wax di moo tax.
No, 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 no. Ok, at some point.
Bëgg naa, because si case bi lañ nekk ba pare, waxtu bi lu si des bëreetut, but bëgg naa ànd ak ministre bi bu mu doon joxe, bu mu doon firndeel ne Gambia register nañ benn case bi. Suma technicien bi dina ma dimbale ñu seetaan vidéo bi, den ñu ñëwaat.
We have seen the trend in other countries. Now, this is a new disease. Based on the pattern of epidemics, based on the pattern of this disease, how it manifested in China and how it is manifesting in the other Western countries. Based on those, there have been various models devised by various expert groups that have been used to make projections So those high figures are based on those projections. So we are getting prepared. We are not complacent. You know, the fact that we've had nine cases is not stopping us from strengthening our plans. Now, but we also appeal to the general public not to be complacent. Many countries started that way. They had few cases and they had a quiet period, and then they had the explosion. But because we have a few cases, people think now COVID is not a reality. So we have to be very vigilant and make sure that we continue the strategies, the hand washing, you know, the sensitization will continue, but we urge the general public to intensify their efforts in the preventive strategies.
Ok, yéen a ko dégg, moo nekk ministre buy saytu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réew mi. Soo seetee yeneen countries yi nga compare leen ak Gambia, Gambia ñun 10 cases lañ am. Te yeneen countries Africa sax, comme exemple Sénégal, they have 370 something. Ñu bëri dañoo wax ne based on those statistics, Gambia ñun we're doing very good with, you know, with regards to fighting the coronavirus. Du dëgg?
Soo waxee
ne, soo seetee the number of cases.
Soo waxee loolu noonu, because yii dafa, it has to deal with test bi mooy lifin ne wane ne somebody is positive or not. Ba pare one thing, ñun soo oytut ñun dëkk bi, we are going to record more cases, waaye de si kër bi la ñoo toog. Xaw ma ndax dafa cure or du cure, waaye si kër bi la ñoo toog, duñ dem lopitaan sax soo oytuut. Because lu moo happen mooy, at the end of the day, lan mooy happen mooy, da ngaa gis famille yoo xam ne dañ koo am, ñu keep ko foofu noonu, rather use this our comme ni xam nga ndox yu tànga yi, comme some of the misinformations regarding COVID-19 bi. Noonu leen ko manage ba mu demee noonu. Ba pare da ngaa gis, because ñun Gambia am na ñoo xam ne dañ ko dee wax BID, ñoo xam ne dañ dee si kër bi ñu indi la lopitaan. Waaye fii da ngaa gis nit dafa dee si kër, ñu ne, ah, waxtu yaam moo jot, time am moo jot. Loolu xamuñ ne COVID-19 bi moo ko rey. So loolu yëpp dina si lifin wax ne comme ñun we recorded less cases. So loolu moo won ne like we are doing a lot. Ñan ñoo nekk di do a lot? It's a question that we need to ask ourselves. Ñan ñoo nekk di
It's a question that I ask. I don't think you answered my question though.
Okay.
Based on the number of cases we have compared to other countries, would you consider Gambia to be fighting the
Non, fooguma ne comme ni ma ko waxee, nekkut ne fight corona bi, like from the ministry of, like at the government level moo tax we are recording fewer cases. Ñun soo xoolee cases yu am yëpp dañ ñëw.
Except two.
Waaw, two rek a lifinu, te yooyu moo nekk local cases yi. So ñooñu ñu ñëw noonu, comme let's say, for example, comme ni ma la ko waxee, am na ñoo xam ne dañoo amee feebar bi, waaye duñ show any sign, duñ show any symptoms at all. So ñooñu dañoo toog noonu ba feebar bi dem. Because soo gisee ñu ne feebar bi amul garab, nekkut ne feebar bi du dee faj, garab moo amut. Waaye su fekkee ne like comme sign and symptom control nen, boromam mun na moo recover. So am na ñoo xam ne dañoo am feebar ba recover, duñ dem hospital bi, so cases yooyu duñ ko record. So loolu mooy happen at the end of the day. Fii people, because lu happen mooy, xam nga, dëkk boo xam ne waa dëkk bi dañ lose hope on their system, daf dee hard. Fii nga dee gis nit bu feebar Gambia, nit yi dañ lose, dañ give up si suñ government bi di. Fii da ngaa gis nit mu feebar, nga ne ko ñaata nit, nga ne ko demal lopitaan, mu ne, ah boy, fii su ma demee lopitaan boy, paracétamol rek leen maa jox. Nga gis boromam du dem. Noonu la moo toog, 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 manage ak feebar bi ba feebar bi mu tane boy. We have lot of those. Su fekkee ne even nekkut COVID-19 bi, dañoo toog si kër bi, malaria, ah boy, fii demal nga tàngal, demal nga baxal lii, boy, soo demee lopitaan bi paracétamol rek lan laa jox. So nit yi, we don't have that hope in our system. So
It seems comme you're not happy with the government according to yan nga nekk di wax fii nii. Su nekkoon ne da nga advice guy with regards to naka la ñu prevent or attaquer or contrôler COVID-19 bi, lan nga advice?
Lu may advice mooy, first, ñoo xam ne ñu si front line bi, ñoo xam ne ñoo nekk suñ young doctors and nurses, dañ leen war a xool naka la ñoo doolee gaay. Mooy dëgga de nu ñoo dooleel gaay. For example, doo gis dëgga la, what they are doing is a responsibility, is something that they are paid for to do. Waaye foog naa we need to do extra, comme it has to do with their salary bi. Xam nga, doo teg nit rek nga ne ko ne fajal nit ki, waaye boromam nekkul di receive foofu noonu enough money.
Xam nga, loolu moo tax soo gisee Gambia ñun, lot of students ñoo dee graduate from the School of Nursing, waaye 1 year, 2 years rek, gaa yi yëpp dem nañ America and other countries. Lu gaa yi dee dem uti? Xaalis bi leen bugg a, xaalis boo xam ne at least dañ laa fay, nga yóbbu ko kër, nga mun a faj sa soxla yi. So loolu ku nekk loolu la dee uti. So foog naa foog ñu xool loolu tamit, ñu xool naka la ñoo jox Gambia at least that salary wage boo xam ne at least daf laa jox am standard of living.
So that is the advice you would you give to the
Waaw, It's very important because feebar yi nit yi ñoo ko dee faj. So su fekkee ne nit yooyu noonu they are not satisfied, amuñ foofu fay bu baax, obviously dañoo bàyyi.
Okay. So one last question, because waxtu bi, time bi jeex na. Soo amoon just one word, face to face nga am chance ak président bi, lan nga ko wax? Just one.
Just one word. Dama ko wax ne seetal Gambia bi than any other thing. Tegal sa bët si Gambia nii. Si lan la war a teg? Xiif mu ngi rey nit, mar yi ñu ngi, poverty bi mu ngi rey nit yi. Léegi nii, xam nga, am na loo xam ne waxuma ko, waaye ñun Africa, ñun suñ président yi dañ war a jàng si COVID-19 bi de. For example, président yi fii suñ fi feebaree dañ dee dem out, foofu leen dee fajee, seen doom yi yëpp ñu nekk out, out leen dee faje. Waaye currently président bu fi am feebar, ban lopitaan ngay dem out pour faju? Fii lan laa teg si lopitaan boo nangu ta liggéey, foofu lan laa dem ñu tëj la foofu noonu, teg la foofu, quarantine la, faj la foofu noonu. So su fekkee ne defarloo foofu noonu in case of emergencies yooyu, léegi ban dëkk moo, ok, ban président mooy feebar mu jógee Gambia buy naan ne dafa dem America faju? America fu mu nekk nii, they seen only, apart from COVID-19 bi, appointment yoo xam ne, like cases yoo xam ne they very serious, ñoonu rek leen dee allow pour ñu dem lopitaan. So su fekkee ne yaa ngi fii, yaa ngi feebar, nga foog ne dangaa dem out dem faju, dangaa dem ñu quarantine la si suñ lopitaan boo xam ne no, lopitaan boo nangu ta defar, nga bàyyi ko noonu ak nit ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu, jox leen knowledge bi.
Waaw, dinaa la dog foofu noonu. Any final words balaa ñu tàggatoo, because waxtu bi jeex na takk.
Waaw, just di leen jërëm rek, comme we need more of this, xam nga, it's good, xam nga, time to time ñu dee waxtaan, you know, about our nation, because dëkk bi ñu ñëpp a ko bokka. Baax na, baaxut, ñu ñëpp a ko bokka, xam nga, kenn du jógee fenn defaral ñu suñ dëkk bi. So it is a responsibility. Ku nekk am na si wàll ba pare tamit, ku nekk am na responsibility to fight this COVID-19. Comme nuñ ko waxee rek, saa yu nekk nañ raxas loxo yi ba pare social distance bi, dañ ko war a observe torop, xam nga, at least nu métti métti.
Comme distance.
Waaw, comme distance bi, xam nga, yooyu it's very important, yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. It is a responsibility. Comme ni ma ko waxee, still now, ñoo xam ne seen loxo yi dañ jot seen gannaaw, foog naa it is the high time that ngeen support seen neighborhood bi, xam nga, look at the people ñoo xam ne dañ need soxla, dañ need ndimbal, ngeen dimbal gaa yi, ngeen make sure ne ñu am like those stuff. So jërëjëf, thank you very much.
Thank you very much. Mbokk yi, yéen a ko déggandoor, Mr Ibrahima Njie. Mr Ibrahima Njie moom moo nekk gender based violence coordinator bi mbootaay bu ñu gën a xamee si Bee Kanyang, benn civil society organisation la nekk si biir réew mi. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal tamit ñi nga xamante ne nii call nañ. Dinañ fi ñëwaat ëllëg 3 waxtu ba 4 waxtu, andi ñetti topic yi nga xamante ne nii yu ama am solo la. Ba pare dinañ fi am tamit ñaari gan yi nga xamante ne nii bëgg leen a miss gaay. So ñu ngi leen a jox dox daje ba ëllëg incha Allah. Seen mbokk la Alhaji Abdoulaye Ceesay. Ñu jaajëfal technical team bi. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.